Asalaamualeykum wa rahmatullah taala wa barakatuhu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen baalu ak ci yowmal juma bi, di wax ne amaat nañu mbégte dellusiwaat ci suñuy jotaay waxtaan yi nga xamante ni dañ koy jagleel tolluwaay réew mi. Nanu ko defee woon semaine passée ci suñu premier numéro, tey ñu dikkaat pour un second numéro ci décryptage de l'actualité bi nga xamante ni désormais dañ koy sëkk ak Serigne Cheikh Niass, di homme politique, waaye tamit Yàlla dogal moo amee casquette nitu diine, bokk ci njabootu maam Khalifa ca Léona Niassène. Ñu fas yéene nag waxtaanee tolluwaay réew mi, waaye laataa ñu yëkkati jotaay waxtaan wi, soxna tuuti indil ñu numéro yi nga xamante ni ci ngeen ko mën a jotee ci seeni soxla wala seen jafe-jafe àddina. Alors balaa ñuy xuus ci waxtaan wi, weetuñu fi ndax dañuy nuyu Serigne Makhtar Niass mi mu àndal, nga xamante ni moom mooy porte parole mouvement des jeunes marabouts bu Léona Niassène, waaye Serigne Babacar Niass nga xamante ni bokk ci vice président yi. Di nuyu soxna tuuti mi ñu nekkal ci xarala gi, di nuyu kilifa diine ci réew mi, di nuyu kilifa aada yi, di nuyu waa jàngu bi, di bàyyi xel ñi caabi féete gannaaw, di bàyyi xel ñi tëdd ci hôpitaux yi, rawatina ñi ne ci xat-xat. Saa su ne mbégte lay doon ci ñun Sénégal 7, l'actualité à temps réel, di ànd ak yéen ci lépp li nga xamante ne soxla na tolluwaay réew mi. Alors kilifa gi Serigne Cheikh Niass, amaat nañu mbégte ci yowmal juma bi di la dalalati fii ci sa kër Sénégal 7, l'actualité à temps réel.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Innahu min Suleymaana wa innahu bismillahi rahmaani rahim. Yaa Moussa, maa ngi lay nuyu. Di am mbégte te yàkkamti woon àjjuma ji lool. Su ma mënoon a taxañ bés dama koy taxañ, ndax jàkkaarloog sa jëmm ji. Waaye it jàkkaarloog sénégalais ak sénégalaises yi safoo di seetaan Sénégal 7, muy télé bu pertinent ci intérêt askan wi. Waaye it di télé bu askan wi di déglu, di ko seetaan ngir njëriñu Sénégal. Kon bu fekkee Yàlla dafa dogal aljuma bi paase ñu jàkkaarloo mag yow, Sénégalais yëpp di ko waxtaanee. Maa ngi xamal sénégalais ak sénégalaises yëpp na leen chaque aljuma incha Allah ci heure bii di ngeen ñu gis fii ñu jàkkaarloog yaa Moussa incha Allah. Bu ànd ak ndogalu Yàlla ak yonent bi. Ñi ngi lay fay, waaye it di ndokkeel sunu mbokki Tuuba yooya nga xam ni dañoo bokk lu ñu mënta séddoo. Muy dañoo bokk ci toolu Yàlla, bokk ci toolu rasulillahi, muy Sëriñ Muntaxa Bachiru mi nga xam ni moom la Yàlla dogal mu nekk ci njiital Muridiya, waaye di xalif général kullu murit, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér, ak mbooleem xalifa yu nekk ci réew mi, rawatina sama maam ja ca Léona Niassène, muy Sëriñ Cheikh Tidiane Xalifa Niass, ak mbooleem xalifa yi. Ci màggal gii ñu jub ak safar gii ñu ne, di wax ni lépp lu ci nit def ci dooleem ak kartanam, Yàlla na ko Cheikh Amadou Bamba fayal boppam, te bu mu ko jaarale fenn, bu koy jaarale fenn it Yàlla na ko jaarale ci loxoy Cheikh Muntaxa Mbàkke Bachir mi nga xam ni tabeem ak bëgg réewam mi ak aussi tamit boole askan wi yëpp nekk benn, foo ko nett weesu na ko. Moo tax bu safar teroo dañ ciy ànd ak ñoom ci suñ man-man ak ci suñ jëf. Kon ñu ngi leen ci ndokkeel, di ñaan Yàlla ñu Yàlla may màggaluk jàmm, ñu dem ci jàmm, ñëw ci jàmm. Waaye it di nuyu Pape Ngagne borom kër gi ak soxnaam ak téléspectateurs yi nga xam ne ñoo nekk ci xarala yi, di wax ne kër gi suñ kër, kër guñ miin la ñun ñi nga xam ne ñooy mouvement doomu daara Modap, ndax kër la goo xam ne symbole la ci projet bi, waaye symbole la ci xeex bi, te loolu danañ ci egg ci kanam ci lu waral ñaareelu bés bi. Ñu ngi lay fay, di nuyu sama ñaari mbokk yi, Serigne Makhtar Niass mi nga xam ni mooy porte parole mouvement jeune marabout bu Léona Niassène, ak Alaaji Babacar Niass di sama rakk nga xam ne bokk na ci vice président yi, waaye jiite maanaam jeunesse bi nga xam ne ñi ngi dalee ci 28 ans jàpp suuf ca Léona Niassène, ñi ci ëpp di ko fréquenté, waaye ñi ko ëpp di ko déglu, muy borom xam-xam, waaye Serigne Makhtar it di borom fit, di borom xam-xam moom it. Ñuy ñoo xam ne 2000 li nga xam ne mooy 18 ba ñu adhéré ci parti bi, ñoom fekk na ñu adhéré ci, ñu ànd symbole lu rëy muy parti Pastef bi nga xam ne wax nga ko léegi, danañ ci yaatal ci kanam. Ñu ngi bëgg ñëpp teewluñu, ndax lu jar a leeral lañ toll.
Bu ko defee sëriñ bi, defe naa sunu jotaay wi weesu yëkkati na polémique ak coow ci réew mi. Waaye nag ca njaboot gi nga bokk, muy mouvement des doomu daara patriote, ñu daal di génnee communiqué, génnee bataaxal ci boobu la sortie ak kàddu yi nga fi yëkkati ak position bi nga xamante ni moom nga jël Ci tolluwaay réew mi, rawatina ci président Diomaye, waaye surtout ci président Macky Sall mi fi newoon. Ma bëgg dikk ak yow nag ci coow loolu, waaye surtout ci communiqué gii nga xamante ni ci sa jëmm ji moo tax ñu bind ko, laataa ñuy ñëw ci li ci des, sëriñ bi, ngir ubbee ko waxtaan.
Waaye Moussa, xam nga man Yàlla dafa dogal du ma xool lu neex nit bay wax loo xam ne bu ëllëgee sama njaboot gi danaa rus ci seen kanam, wala ña nga xam ne ñoom laa bokk ak kër maam Xalifa ba dara dul dara, su dara nekkee dara it fa lay dellu ma rus ci seen kanam. Yàlla dafa dogal symbole bi ma am ci parti bi ñu ko am bariwul, waaye bu ko ñenn ñi xamul, président Ousmane Sonko moom xam na ko. Xam gim ko xam nag day jaadu bu ñu eggee fenn fi ñu fàttalil ko askan bi. Yaa Moussa, bi may adhéré ci parti Pastef, adhéré wu ma ngir lu neex nit, déedéet. Dama adhéré wu ngir jubbanti Sénégal. Dama adhéré wu ngir bu ñuy jubbanti Sénégal ñu boole ñu ci li koy jubbante, te bu ëllëg ba bu ëllëgee bépp doomi soxna wala képp ku dëkk ci kër religieux def ci dara duñ ci teggi lew nañu seen. Loolu moo taxoon ñuy xeex. Beneen biit intérêt Sénégal, ñu gis ne projet biñ ñu jaay méngoo na ak liñ daan dégg ci suñ mag ñi daan ko xeex ba daan takk xare. Mbaa yëg nga ne réew mi lu muy rëy rëy rëy, suma maam Alaaji Abdoulaye Niass bokk na ci ñi takkal xare l'islam dem xeexi ji ànd ak Maba Jaxu Ba. Te ba muy xeex intérêt personnel am taxul, bu intérêt personnel am taxoon day toog fa mu dëkk. Ndax koo xam ne mbooleem loo jur waliwu la. Génneel Cheikh Ibrahima Niass Baye Niass teg lim dugal ci tarixa Tijaan ñu ko ci dugal bëriwul. Génneel maam Khalifa Niass teg, ku ko dàq bind amul ci réew mi. Génneel, génneel, génneel. Bu dee ci côté liggéey la, suma maam bi jur suma woy jur mu El Hadj Babacar Niass, lu El Hadj Abdoulaye njaboote bokkoon na ci ñi dàq bay. Ba daf koo jaraloon mu gàddaay Kaolack dem sañci fële ca jaaga, dëkk bu ñu naan Fass lool li nekkoon xaritu sëñ Saliou benn bakkan. Kon ñun ñooñu ñooy suñu référence, waaye bañ delsee Dakar it dañoo jël Sidy Lamine Niasse teg ko suñu kanam muy suñu référence. Ñu gis ne ba muy ñëw Dakar indaalewul dara, waaye keroog ba muy dellu Kaolack ñu koy denc ci wetu waajuram, juróon na coow lu rëy. Li ko ko may mooy fit ak njàmbaarte ak bëgg réew mi ak teg intérêt personnel am, jël intérêt réew mi teg. Intérêt réew moom nag bañ ci tollee di xeexal Sénégal, laqatuwuñ ba nit ñi xam ñu, wéeruwuñ ci gannaaw suñuy mbokk kase ñàkk ànd ak ñoom xeex ba nit ñi xam ñu, déedéet. Waaye Wolof Njaay dafay wax ne buñ ne ndax diw baax na, nañ ne ndax mbokk yaa ko wax. Jàppoon naa de samay mbokki waa Modab waroon nañoo mën a am taxaw tuuti seetlu te xam ne Cheikh Tidiane Niass mi bu dul woon ak moom Modab tas na. Bu dul woon ak man Modab tas na.
Ah bon?
Waaw, sur condition ma wax ko.
Foo teg loolu?
Jërëjëf.
Cheikh Niass, foo teg loolu?
Keroog bi ñu jàppee Cheikh Omar Bamba Diop denc ko, dañoo def ñaari point de presse fii ci Sénégal 7 lañ ko defee. Bi ñu ko defee fii ci Sénégal 7, yaa Moussa, ñu njëkk a jël ay maanaam propos yoo xam ne laalu dara ci Cheikh Omar Bamba Diop. Ñetteel bi man maa dugg ci groupe bi dóor ci taabul ji ne bu ñuy defaat point de presse dañuy défendre Cheikh Omar Bamba Diop mi nga xam ne mooy suñu njiit te dañ koo jàpp ci injustice. Jàppee ko buntu kër président Ousmane Sonko. Kon dañ koo war a défendre ba la ñoo wax ci leneen. Ba mbir mi yëngu, ña ca ëpp ne Cheikh Tidiane Niass moo nekk ci raison. Waa damaa jàpp ne nag lu toll noonu ñu def ko Cheikh Omar Bamba Diop, amul kenn ci ñoom ku jël responsabilité bi dañ ko défendre. Kon Cheikh Tidiane Niass bu waxee dëgg, bu ñu ko défendre wut wàcc na, parce que lañ ko defoon lañ ma def. Beneen bi ci desit mooy ba loola amee fii ci Sénégal 7 lañ defee point de presse, damaa taxaw ne Imam Tahirou Fall bala ñoo wax kenn ak lenn nañ jàkkaarloog Macky Sall wax ko ne ko doomi daara yimtee nañ leen bàyyi. Man maa njëkk a taxaw wax loolu fii ci Sénégal 7 keroog ba ñu def point de presse, dem leen ci archive da ngeen ko gis. Ñu ne déetewaay bi ñu dencee Cheikh Omar Bamba Diop, am ñuy ruumandaat ci biir groupe bi. Xaaj Modab ñaari xaaj, créé seen groupe WhatsApp beneen bu bokkul ak groupe bi nga xam ne moom lañ sosee woon Modab. Mooy groupe bii def communiqué bi tey. Bi ñu xaajee groupe booba, am ñenn ñu rocceeku ci groupe bi dem taxaw yi fële, créé seeni nit, jàpp ne man ci nit ñooñu laa bokk, rocc ma ci groupe bi, roof ma ci groupe bee, ñu bëggoon a créé beneen Modab, tuddee ko Modab authentique.
De loolu xew na fi.
Loolu xew na fi. Waa Modab ñu ngi may déglu. Ñu ngi may dégg. Keroog bi ñu ma ci dugalee, man du ma naafiq. Damaa génn ci groupe booba, dugaat ci groupe bi nga xam ne moom mooy groupe authentique bi nga xam ne keroog bañ taxawalee Modab ci lañ déggoo ne Cheikh Omar Bamba Diop mooy suñu njiit. Ma taxaw ne man du ma naafiq. Am na groupe bu ñu ubbiwaat di am ñu ñuy rocc di leen fa dugal pour créer waat leneen.
Sa mbokk mënul nekk ci kaso, ñu téye ko, tëj ko, mu nekk ci kaso, nga war a xeex ngir mu génn, ngay xeex ngir uutu place am. Man maa ko def, man Cheikh Niass. Am ñu ma ca mere, ña ca ëpp keroog dañoo taxaw ne Cheikh Tidiane Niass mii nitu dëgg la. Ñu tëj groupe ba, xeex bañ tëj ko. Beneen bi ci des, ñu bind communiqué boobu, ma jàpp ne su dee Cheikh Niass day xeexal Léona Niassène, di xeex pour ñu respecter kilifaam, pour ñu jox ko cër, pour kumba am ndey ak kumba amul ndey gi ñenn ci parti bi, du ma ne Ousmane Sonko, pour nit ñi muy may wax muy leer, parce que Ousmane am na ñu ko jege ñoo xam ne lu yàqu ci moom ñoo ko yàq, lu yàqu ci moom rek. Ñenn ñi dëkk nañ yenn kër religieux yi, bëgg a defar seen politique, bëgg a defar seen image ci kër gañ dëkk, waaye bëgguñ keneen ku defar seen image ci kër gañ dëkk, bëgguñ keneen ku defar kër gañ dëkk. Au contraire, bu ñu waree fal Cheikh Niass chargé de mission wala keneen sax, ñoom ñooy dem ci kilifa gi ne ko defal lii, te kilifa gi war a xam li war ci Cheikh Niass def ko, du xaar kenn di ko wax. Loolu ñaar la. Ñetteel ba mooy ma yaakaar ne Léona Niassène ni lim symboliser, lim doon, suñ xalifa ñëw ci Dakar war a régler problème, gisul président Ousmane Sonko. Et pourtant ba ñuy balaami Ousmane Sonko, Jibi Gueye Ndiaye laa balaami, moom lañ oo téléphone mu ñuy dawloo: Ousmane a ngi fii, xaar leen fii, def leen nii. Te sama mbokk yi ku ci wax bii baat ma wax lay wax. Waa léegi bu fekkee ay nitu dëgg lañ, ñu ànd ci ay principe, ànd ci ngëm-ngëm, ñu ne lu ñëpp bokk ñëpp jot ci, ñu xeexandoor. Man may doomi soxna buñ njëkk a jàpp ci projet bi buntu kër Ousmane Sonko. Bañ may jàpp, Imam Dramé ngi taxaw, Cheikh Thioro ngi taxaw, Khoureychi Thiam ngi taxaw.
Ci bés bi sax lañ la bàyyi.
Te bés bi lañ ma bàyyi. Li tax ñu ba ma ci bés bi?
Fa la ma fekk, maa ngi jàkkaarloo ak yéen.
Jërëjëf, lu amul seede neexut.
Yore sama micro jour boobu.
La tax ñu ba ma ci
Jour boobu lañ arrosé ay lacrymogène maître Khoureychi.
La tax ñu ba ma ci bés bi moom laa lay wax ne la nit. Buñ na baax na nañ ne mbokk yaa ko wax.
Am na lu xew bañ bàyyi.
La xalif général de Léona Niassène, suma maam.
Exactement.
Moo ci dox tànk am du ma jaar ci am kilifa yu mu oo.
Intervention.
Ne leen kooku ngeen téye ma ko gis ci télé bi, sama sët la. Na ngeen ko bàyyi nu mu gën a gaawee. Loolu ku ne ci parti bi ku ko mën a am.
Maa yoroon micro ba bañ.
Ku ne ci parti bi ku mën a am aussi tamit jàmm war a dox ci diggante président Diomaye ak président Sonko, Ousmane Sonko. Nga fexe ba la xalif général de Léona Niassène gisanteeg président de la République, gisanteeg président assemblée, fexe ba aussi tamit mu war a gisanteeg premier ministre, ñi jege Ousmane kal loolu. Parce que jàpp nañ ne bu loolu amee, Cheikh Tidiane Niass ndamam la. Déedéet, ndamu Sénégal la, du sama ndam man. Man sama ndam li ma doon xeex toujours mooy président Ousmane Sonko ne ci jàmm. Li ma doon xeex toujours mooy président Ousmane Sonko, képp ku ko nar a buntu xatal ak koo doon ñu jiitu si kaw. Te nag bañ ñun yemuñ ci wax, ñun dañ daan wax di jëf. Ma ñëw ci Modap foofu, tëj ci paas boobu yaa Moussa. Modap lii ñu def njëkkuñ ma koo def. Gannaaw bi ma kaasalee lii Cheikh Omar Bamba Diop ak ñu mel noonu ak kaddu dëgg ya ma fa wax, ñu tëj groupe booba, ubbiwaat groupe bii. Ñu demaat ba jëmmi jamono, Imam Darame def erreur ci communication am, di chargé El Malick Ndiaye. Tey ñenn ci Modap ñoo rocc audio Imam Dramé yi nekk ci biir groupe bi, jox ko ay boy tiktokeur pour ñu koy xasaka saaga ka diaboliser. Te dafa am benn lobby bu ñu féetee rek, ñoom ku leen neex moo leen neex, ku leen neexul neexuñ la. Keroog Imam Dramé gëj naa déggante moom 2 mois, mais maa dugg ci groupe bi di ko kaasal bañ jàpp ne man, ba pare def ay vidéo di kaasal Imam Dramé bañ jàpp ne man Imam Dramé moo ma yónni. Mais dama ne leen man dëgg laay kaas, ndax nit mënoo dégg bokk ak moom ci même groupe, daan xeex, daan jug fajar. Audio 2020 yi ba léegi mu ngi ci suñ téléphone yi. Am na ci yu bëri yoo xam ne ñun kenn ku ci nekk nañ xoolante ciy bët, xamante nañ. Xam nañ ñuy tàppet, xam nañ ci ñu, xam nañ ñu am fit, xam nañ ñu projet bi jaral, xam nañ ñuy dundee projet bi, xam nañ ñuy tàqale Ousmane Sonko ak doomi soxna yi. Te groupe bii ma wax la, authentique bi, Khoureychi Thiam ci la bokkoon. Cheikh Thioro ci la bokkoon. Ñoom keroog problème mu Imam Dramé bi mu amee, groupe bi di bëgg a toj, ci la ñu retiré ñoom seen bopp, génn ci groupe bi. Mais naka ngay nekkee ci groupe, couvrir groupe bi, ñuy rocc ay audio wu jàmbur di ko jox ay nit ñu koy teg ngir yàq nit kooka. Tey Imam Dramé mañ doon yàq, ñenn ca ñoom ñooy ànd ak moom.
Lii yëpp xew na ci seen biir.
Xaw na ci biir Modap. Man Cheikh Tidiane Niass.
Ay doomu daara patriote.
May ma tuuti, problème yi yëpp bi muy am. Boobu Ousmane Sonko ak Diomaye ñi ngi nekk ci jàmm. Dama bind Ousmane Sonko texte ne ko waxal ci Modap mi ngi aw ci tànk yàqu. Am yu ma ko wax moom Ousmane Sonko du ma ba ma fen. Texte yaa ngi sama téléphone ci numéro WhatsApp am. Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ma bind ko message ci numéro moom. Avant muy nekk le président de la République, dañ daan wax téléphone mag moom. Moom président Diomaye, ay wakaalam a ngi fii sama téléphone.
Archive yaa ngi fi quoi.
Ay archive yaa ngi fi. Kon man nekkuma gan ci parti bi. Il faut muy leer. Bu beneen bi it mooy ba ñu toogee ba def seen communiqué. Communiqué ba lam firndeel mooy man yaa Moussa Modap fekkuma Ma ñàkk siiw di ci utee tur, ma wax ko ci suuf, wax ko ci kaw, mooy man bi ñuy créé Modap fekk na
Mais boo defee lu war ak charte yi tamit nag, il faut ñu mettre la en demeure.
Waaw, fa laa jëm.
Parce que mise en demeure lañ la.
Fa laa jëm. Bu fekkee ne dañu nekk ci parti. Bu fekkee dañu nekk ci parti, am lu ñu métti, ñu wax ko ci suuf, réglé wuut. Ñu wax ko ñu jege Ousmane, réglé wuut. Am ci ñoo xam ne buñ sañoon ñun duñ toog ak Ousmane, duñ gisanteeg Ousmane, parce que jàpp nañ ne bu ñu jegee Ousmane wala ñu dég wala ñuy toog ak moom wala ñuy dégganteeg moom nañ daan dégganteeg moom, dëgg yiñ koy wax mbindeef mënu ko koo wax, te lépp lu koy defaral la. Ñi ci jubari nag duñ bëgg yow nga toog ak Ousmane wala ngay dégganteeg moom ci moment booba, parce que dañuy xam ne ñoom ci ay mbuxum lañ nekk yoo xam ne nii luy yàqal Ousmane la, te ci kaw ñi ngi jàpp ne luy defaral Ousmane la. Te man doxuma ci lenn naafeq, doxuma ci, amul ku ma ci yaral dépasse wala ku ma ci jox lekk wala ku ma ci jox naan. Amut. Lépp lu ma am man sama kurus moo ma ko may ak soxla yi nit ñi ñëw ma leen ñaanal Yàlla muy faju ñu koy gis.
Waaw, li nga def nag.
Mais bon, Ousmane Sonko bu fekkee moom moo ñu jiite, nekk ci biir parti, nekk ci biir gouvernement président Diomaye, am sañ-sañu toog ne réew mi dafa ñàkk autorité, moo ko waxam waxu ko, am sañ-sañu toog wax li ko naqadi ci Diomaye ba pare na avant ma koy wax nag réglé naa ko ci suuf ba sonn sottiwul. Man li may wax ci kaw, avant ma koy wax ci kaw réglé naa ko ci suuf ba sonn sottiwul. Au passage nag di sant soxna Khady Kébé, soxna président Ousmane Sonko, ci ñaari façon. Maa ngi koy sant ci ñaari façon, mooy soxna su baax dafay dimbale waliyu, dafay dimbale yonentu, dafay dimbale jàmbaar ba mu xam ak jàmbaaram. Mooy man kat keroog ba ma déparé Kaolack, yaa Moussa, ñu bëri ñuy wax naan ay diw dafa bëgg privilège ak dafa nangam ak nangam. Sëñ bi, gis nga Yàlla sax ku bëgg a am ci moom dara, privilège tax nga bëgg am ci moom dara. Mooy ñiy wérdo bëgg a am privilège ci Yàlla jege koo tax bëgguñ koo sori. Ñiy jaamu Yàlla dañoo bëgg gis buntu Yàlla yi pour jege ko. Li tax ma si sant soxna Khady Kébé mooy président Ousmane Sonko dañoo jugee lew nañu seen bi ñu ko dàqee ci guddi gi ñëw buntu këram pour gis ko. Serigne Makhtar Niass mii ca la bokkoon. Am ñoo xam ne ñang ca buntu këram di ay gar, ñenn ci ay garde corps am xam ñu maam di doxalee loo xam ne ñun dañuy daf ñuy leer na lii am na lu ci xew. Te am na ñoo ñeneen ñoo xam ne ay doomi soxna lañ comme ñun, bañ ñëw dañ leen ubbi buntu bi ñu dugg. Mais keroog ba ko soxna Khady Kébé yëgee, moom moo ma oo téléphone ne ma bul dem, maa ngi yónni diw mu wàcc gaaw jël si la.
Ci guddi gi.
Ci guddi gi bi ma dañoo gedd bëgg a ñibbi. Te lii ma lay wax preuve la, mooy ñun dañoo ñëw avant may départ moomoo laa jokkoog, maa ngi koy nuyu à passage, moom it muy ku respecté liggéeyam, ku ñu jox cër, ndax ñun ku ñu jox cër ñu wax ko. Bi ma yegg si tombeeg mu dem entraînement, bàyyi téléphone am ci kër gi, ma koy oo di ko oo ba sonn. Bi mu ñëwee la ma rappelé gaaw am kum ñu boole, kooko nekkul fa, ña fa nekk doxalee noonu ñu doxalee. Te biir dañ doxalee am na ñeneen ñoo xam ne ay doomi soxna lañ comme ñun. Bi ñu ñëwee wàcc seen oto, ànd ak ñenn ñoo xam ne ay député lañ, dañoo dugg ci biir kër gi directement, ñu bàyyi la ñu dugg.
Ok, soxna Khady Kébé ñëw indi.
Bi mu ko yëgee moom moo ma oo téléphone ma Ousmane nekku fi, dafa dem primature pour jëli dossier bi, mais maa bul ñibbi, dimbale ma rek, xaaral ki wàcc jël si la. Li tax ma koy sant mooy ñoom ñoo la gën a xam ñi bëgg Ousmane ak ñi koy mbubboo. Gannaaw bi ma def defee communiqué ne Cheikh Tidiane Niass wax na ci turu mouvement Jeune Marabout de Léona Niassène, image baa ngi nii, li Sénégal 7 la woon.
Archive baa ngoog.
Fii Sénégal 7 la woon.
Exactement.
Kon sëñ bi tey la wax neex. Ñun ba wax di naqadi lañ jàkkaarloog Macky Sall. Encore une fois muy leer, duñ ay tapet fañ dëkk, duñ ay tapet fii ci Ndakaaru. Ba ñu ñëw Dakar, Ba ñu ñëw Dakar fii ni mer gàddu lañ yor ak genn ganaar, moom lañ indaale Ndakaaru.
ngeen ko daan waxee.
Kon ñun nous sommes kaw kaw pur et dur sans complexe. Nous sommes Saloum Saloum pur et dur sans complexe.
Ah, Cheikh Bara mi ngi ci woon.
Sëñ bi ñëpp a ngi ci woon.
Sénégal 7.
Waaye tey la neex laa la wax, mais buñ ñëwaan fii ñu ñuy tànn ñuy wax, kenn du ci jiit Cheikh Tidiane Niass. Tey ñu dem ci plateau yi di wax, kenn xamu leen woon. Man damaa xeex ci projet bi ba seen ba Modap di taxaw, fekk na man ñu xam ma man. Te li ma ko may, may ma tudd yaa Moussa, li ma ko may mooy xeexal sama askan ak am fu ma teg sama askan. Kon seen diabolisé yi ak seen yi ñu bëgg a commencé ko ruumanaat na arrêté. Li ñu fi fekk bëri na, liñ xam bëri na.
Ban matuwaay nga nar a jël, sëriñ bi, boo ma ko mayee ngir waxtaan wi continuer, parce que foog ñu jeexal premier point bi jëm ci mbiru communiqué bi. Gannaaw ñoom jël nañ position, wax liñ lay wax, avertir la, mettre la en garde, sëriñ bi. Léegi nag loo nar sa digganteeg Modap ngir ëllëg gi ne seen kanam?
Awma lu ma ciy nar, ndax ña koy wax ña ca ëpp xamuñ li sos Modap. Modap bañ koy njëkk a sos, li ko sos laa lay wax nii te yow xamoo ko te ñu bëri xamuñ ko. Mooy dafa am ku ñuy wax Imam Darame bu nekk 2STV te ñu jàppoon ko fi. Moo ma oo téléphone guddi ne ma damaa bëgg nga jokkoo ak Imam Darame mii nekk ci Modap tey, Ngeen waxtaan, ñu ubbi groupe ak ku ñuy wax imam Assane Darame.
Ñu ubbi de passage.
Ñu ubbi groupe WhatsApp pour di fa ñaanal Ousmane Sonko, di ko def ay dog. Lii moo waroon, lii moo taxoon Modap taxaw.
Lii moo sos
Lii moo sos Modap. Ñu def loolu, déggoo ca maag imam Darame mii, ñu déggoo ci téléphone, waxtaan te mosu ñoo gisante, ñu gisante, toog waxtaan, ubbi groupe ba di ca joxe ay dog. Ñu toog quelques instants, ñu ne nag war naa dépasser fii. Ñu joxewaat rendez-vous kër imam Darame mii encore. Ñu dem fa, maag sëñ Makhtar Niass mii ñoo jógee Kaolack, taal suñu oto ñëw. Keroog Birame Souleye Diop la Ousmane Sonko yebal. Tey la wax yomb. Keroog booba tolloog jamono projet Ousmane Sonko, Mame Mbaye Niang, ñu ci ëpp daan làqatu, ñemeetunoo génn ci plateau yi. Ba suñuy mbokk naan ñu moytu leen Macky Sall, dana leen tëj. Ñu ne leen nañu tëj ci dëgg, tëj ñu ci projet bi, waaye buñ ñu tëj ci loo xam ne làqatu ci biir néeg la, bu ñuy dee nañ dee ci biti. Ñu dem taxawal ko, Birame Souleye Diop toog lu yàgg, déggaatuñ ko. Ñu toogaat lu yàgg, mbir mi revenir. Imam Dramé ooma ne ma am nañu réunion siège Pastef, président Diomaye mii toog tey le président Ousmane Sonko yebaloon. Keroog ba ma dem taxaw ci loxo président Diomaye, Bassirou Diomaye Diakhar Faye mii la taxawee. Ñu déggoo ci kàddu, juboo ba joxe bureau yëpp. Bi ñu joxee bureau yëpp, am na benn raison fii ci Sénégal boo xam ne bureau 25 tibi la fa maam la fa nekk ci personne, bu dee 25 la, 20 personnes yëpp foofu lañ dëkk. Man Baye Mbaye Niass mi démissionné ni tey, man maa xeex ba ne naka la ñuy dugalee benn personne Léona Niassène te Medina Baye am représentant ci Pastef te amuñu représentant ci groupe bi. Ma xeex bañ du xeex naa ci 6 mois yoo xam ne bët bu set ma xeex ci ay nit jàppante ba mujj gi ñenn ci groupe bi ñoo ne li mu wax dëgg la, dugal leen ci. Ñaar ñu sant Niass ñoo nekk ci groupe booba. Xoolal yeneen sant yi, ñaata nit ñoo fa nekk? Ëpp nañ 15 nit. Te même dëkk te même kii. Léegi nag loolu lañ ne man dootuma ko ànd ak nit ku Yàlla bi laa la wax. Mooy li ma naqadi li ko daggee ci Ousmane Sonko, bu fekkee bëgg na ko ko defaral, mooy Jibi Gueye Ndiaye mii muy boole kilifa yi. Jibi Gueye Ndiaye mii muy boole kilifa yi ba muy ñetti yoon, du man kese maa ko wax. Ñi koy wax ci parti bi bari na, ñu koy wax feneen bari na. Ma ñëw nag ci li nga ma laaj. Yaa Moussa, lii lan la?
Ab carte la de, moo xool, ab carte la de.
Wan ko Sénégalais yi.
Carte de membre, le don de soi pour la partie Pastef Patriote du Sénégal.
Cheikh Tidiane Niass.
Waaw.
Lii ay carte lan la? Lii jël ma fii soxna si bu baax. Lii ay carte, lii mooy carte membre yu njëkk ya. Nii lañ ko daan jëndee ñun mouvement Jeune Marab. Lii talon la, lii talon la. Maa ngi 18 talon yu nekk sama kër.
Talon pour?
Lii mooy talon carte de membre Pastef yu njëkk yi. Nii la daan mel. Bii nouveau bi la. Bu njëkk bi moo nekk nii. À 2018. Kon ñun dugguñ Pastef léegi. Il faut dire vrai muy leer. Mais pourquoi pas ñun bu ñu amee xew muy ziyaare Léona Niassène, duñ te gis Ousmane Sonko du ca yónnee? Te ñeneen ñi bu ñu xewlee, jërul tudd tur, ay doomi soxna lañ comme ñun. Ousmane Sonko day demal boppam, ay ministre am, ay DG am da ca dem, ñu koy gis ñi ci télé bi. Te Léona Niassène bo maam ziyaare Léona Niassène bokk ci symbole parti Pastef. 2022 dañoo bind communiqué ne Ousmane Sonko bu mu dugg Léona. Fàtte xaju fi. Waa léegi kuy wut ña ëpp ca kilifay kër ga ne la doo fa dugg. Ñun ndaw ñi ñu takku ne la da nga fi dugg. Fexe fexe ba nga dugg fi yow. Waa dëgg-dëgg loolu boo toogee war nga ko fàtte. Loolu lañ la fàtt, loolu lañ ko fàttali. Ñu ne lu tax ñu koy fàttali. Beneen bi ci des, ñu rey ñun suñ man, ñu rey man sama jarbaat. Ba ñuy campagne à deux campagne député yi. Ñu ñëw Kaolack, meeting Kaolack, ñëpp teew. Ñu ne buñ jëlee assemblée bi, dañuy teggi loi amnistie bi, dañuy teggi nangam. Macky Sall amul kenn ku porté pétition buy wane ne Macky Sall moo rey nit, ñu topp ko. Ñu maam ñu nekk assemblée 2 ans, bàyyi Macky Sall ba mu am fi dugg ci réew mii ci Sénégal, génnaat ci jàmm. Te ñun ñoo doon campagne di wax ne Macky Sall bu ñu jëlee réew mi dañuy def mandat d'arrêt international. Lancé wuñ ko 0 130 député. Député ya fa toog amul kenn ku ko ci dugal ñu yëg ko. Ñu dugal ay loi ci diggante bi. Lii la Cheikh Niass kaas, ñu ne ko lu tax nga kaas ko? Waaw, bu fekkee man nitu dëgg laa. Lii ñoo ko fi waxoon, vidéo yaa ngi fi.
Jërëjëf.
Ba ñuy campagne ñoo ko wax nit ñi. Ñu jël assemblée bi. Te ba ñu jëlee assemblée bi amul benn député bu man bu ma nekkoon député nii, nekk député Pastef, li may njëkk a def mooy dugg maam proposer loi buy wane ne ki rey suñ ñi rey suñ doom yi nañ leen xam, nañ xam ñan la. Waratul politicien bu fi toog rey ay nit ba mu neex ko mu dugal loi amnistie, seetal boppam ak ay nitam génn dem. Te waxuñ ci lu ci jëm. Léegi bu fekkee man nitu dëgg laa, bëgg Pastef, bëgg Ousmane Sonko, dama koy dimbale. Mooy Ousmane Sonko, këru diine yi li ñuy jooy benn mbir la. Ma wax la ko fii tey.
Mooy considérer ñëpp, yemale ñëpp. Boo mënul demal ñenn ñi, yemaleel ñëpp. Mais nit mënul di la xeexal xëy ngoon, ñu koy saaga ndey, mu jàmmaarloog ay noonam, ay mbokkam di ko dimbale, ñenn ci ay mbokkam mu mer ak ñoom. Ma nga jot nguur 2 ans, ñu dugal ay demande audience, mënuñ koo am. Mënatuñ laa gis. Say ñi la jege nga boole ñoog ñoom, koo ci au téléphone du la jël. Bu say kilifa ñëwee bëgg laa gis, lañ lay wax ak lii du boo ko dem. Sa entourage bi defaraat ko.
Jërëjëf sëñ bi.
Lii lañ doon wax. Mais bu fekkee nag ne ku wax sa dëgg ñu génne la Pastef, man maa ngi xaar ku ma génne Pastef bu boobaa.
Jotagoo bataaxal ci sa diggante kilifa Modap yi ginnaaw communiqué bi? Est-ce que am na ñu la ci woo téléphone wala yónnee la message, sëriñ bi?
Am na ñenn ñu ma ci woo téléphone.
Ci biir kuréel Lan ngeen waxante wala?
Ci biir kuréel gi. Non.
Xam kan la?
Li ma ci mën a wax daal, am na ku ma ñu ma ci woo. Waxu kenn ki mën naa koo jàpp mooy li ma lay laaj mooy lu xew. Ma nettali ko li ma wax yépp, amul lu ci xew lu dul ñett ko cause lañ am ñun. Mooy ñun dañoo nekk ay doomu soxna, bañ ba bañ jotee, xeex ba xeex jotee. Kenn dootuñu laajte fii ci réew mi. Waaye duñ nangu nag kenn kuy jël essence di ko teg suñu digg bopp bi, di ko taal, di dem di tabaxal ñeneen ay soto. Imagine toi, Léona Niassène, ña ngi fay tabax Daaru Miraaya, mooy jàngaleekaay bu loo xam ne dafa ànd ak jub, jubal, jubanti. Waa léegi jub, jubal, jubanti, xalifa bi dafa taxawal ak ndawu xalifa yi. Dafa taxawal loo xam ne pour jubbanti xale yi la. Ba fa président Diomaye ñëwee, jox nañ ko ko, waxu ci dara. Loolu président de la République yaa ko moom, yow la yaay père de la nation, ñu dénk la réew mi. Président Macky Sall, Alaaji Ibrahima la xalif général la lañ sax, ba mu fa ñëwee dana ko loo soxla, mu ne ko jumaa ji, loo soxla, mu ne ko jumaa ji, ba mu ñetti yoon. Boobu fekk na Alaaji Ibrahima commencé jumaa ji, Macky Sall def ci loxoom, turbine ba moo ko fa def, pavage yi fa nekk moo ko fa def. Waaye ñun bu ñu opposé Macky Sall la pour Léona avancé la, waaye du pour Léona Niassène ñàkk ci gis boppam. Léona Niassène boobu nag, xalifa bi taxawal na ak i rakkam wala xalifa bi taxawal na ak i sëtam Daaru Miraaye boo xam ne jox nañ la projet yi. Yow président Diomaye, waxagoo lu ci jëm, ñu ngi la ciy déglu di la ci xaar. Premier ministre Ousmane Sonko, bi nga ñëwee wan nañ la ko, ñu ngi gis yeneen kër diine yi, yaa ngi fay jël sa alal di ko fa def te gisaguñ loo def Léona Niassène. Sa alal personnel nag lañ wax, gisaguñ loo def Léona Niassène. Léona Niassène dañoo xeex ci combat bi te xaaruñ ku leen sédd, waaye xaar nañ ku leen yëg, parce que lu fa ñëw mam xalifa fàggu na lu ko raw.
Ok sëriñ bi, li ngay kaasal Léona Niassène ak li nga jot a leeralal te boobaak léegi amagoo ko ci parti bi, amagoo ko ci sa mouvement bi, rawatina ci sa leader Ousmane Sonko, ndax boo ko amul da ngay continuer des ci mouvement bi, des ci parti bi? Loolu lañ bëgg a xam, sëriñ bi.
Yaa Moussa.
Waaw.
Parti Pastef bii ma nekk, Ousmane Sonko ëppalewuma ci. Encore une fois, li tax ëppalewuma ci mooy idée yi mu gëmoon ba jaay ko Sénégalais yi, dafa fekk man ma judd ci idée yooyu, mooy idée wu jub, jubal, jubanti. Dafa fekk Alquran wax ñu ihdina siratal mustaqim. Jub, jub googu moom la ñu suñ maam yi fondé ñun. Moo tax bañ ko gisee xam ne waajaa ngi nii, ñu mën a ànd ak moom. Bu fekkoon ne képp koo xam ne am nga lu la métti ci nit, génn ci moom, kenn du nekk ak sa soxna. Bët bu set sa jabar def la lu la naqadi, nga xultu ko ci biti, te boo duggee ci biir néeg bi taxul nga ne ko jëlal say bagage dem. Dégg naa sax kenn ku nekk ci Modap toog ci ay télé, mooy ñooñ nga xam ne dañuy def benn kuréel boo xam ne lu jëm ci côté Oustaz Alaaji Abdoulaye Niass ci politique neexuñ leen. Maam seen idéologie yëpp mooy nuñ poussé nit ci lu ko naqadi ba maam ba mu génn wëccee leen mbir ma ñu yàq ko.
Dañoo bokkoo ci ñooñu.
Man néew ma ci noonu. Man xam nga ci lu ma ne. Ci lu ma am lu ma war a wax, daan ko wax Macky Sall muy dëgg, nit ñëpp xam ne dëgg la. Su ma ko waree wax samay kilifa, wax ko ci suuf rek lewut, ci kaw laa koy wax samay mbokk, xam ne man du ma naafeq. Man damaa am ay mbokk. Parti Pastef, li fay tax a dugg nit lii la, encore une fois mu leer, muy carte de membre. Diine l'islam, li fay tax a dugg nit lenn la, muy ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. Carte bii ñoom Pastef nañ xool ba xam seen nuñ koy waxee sax, seen xarale yooyu ñu lay inscrire di xam ne ndax yow Seen plateforme yooyu ñu lay inscrire di xam ne yow ndax bokk nga ci parti wala bokkoo ci parti bi.
Plateforme.
Nañ ko xool. Beneen bi ci des it, nañ xool seen plateforme depuis 2017 ba léegi, ndax turu Cheikh Tidiane Niass ma nga fa wala nekku fa. Beneen bi ci desit mooy nit boo tolloowut ak moom fu ngeen dëkk, tolloo ak moom ci yu bari, da ngay profité ci yu mel nii bëgg a siiwee ci turam, mooy bëgg a dem ci plateau ñu lay laaj Cheikh Tidiane Niass, te yaa ngi bokk Modap kat, bëgg cee wax yu bon ak nangam. Li nga ci jublu mooy Cheikh Niass tontu la. Loolu mënoo koo am ci Cheikh Niass. Li tax mënoo koo am ci Cheikh Niass mooy wax dëgg, wax dëgg, gaynde du xeex ak bukki.
Gaynde du xeex ak bukki mooy parti bi man rek maa fi am ci ñu dëkk kër religieux yëpp. Du sama coobare nag. Zalika fadlullahi yuti man yashaaw la, nga neelu Yàlla gu ma jox la. Muy ma toog man, président Ousmane Sonko ñëw toog, le khalife général de Léona Niassène toog, le porte-parole de Léona Niassène toog, mboolem doomu maam Khalifa yi Niass toog, ba ci suma maam Ahmed Khalifa Niass toog, ñëpp toog. Xalifa bi jox ma micro ni ma présentel gan ñi. Amul ku ko am ci ñu nekk ci kër religieux yi di xeexal Pastef, amut.
Jërëjëf.
Waa lii ku ko am, ndax jaadu na ñu jox la cër bi nga moom ci biir parti bi? Bu demee ba yow ab chargé de mission bi ngay doon sax, sa moroom bu dëkk ci ab kër sëriñ mooy ñëw proposé kenn ne ko falal kii, te yow nga waroon a bokk ci ñi waxaate falal.
Jërëjëf sëñ bi. Ousmane, kañ ngeen gëj a déggante ginnaaw problème yi yëpp ak li ñu xam ci sa diggante ak moom? Ndax déggante ngeen téléphone wala kañ nga gëj a déggante ak moom, Ousmane?
Ousmane Sonko, gàmmu Léona Niassène ba mu fa ñëwee, at mi delsi na, gàmm ngi bëgg a ñëw, gisuma ko, dégguma ko. Dugal nañ audience te lan amul lu ci sama intérêt, lépp intérêt Léona Niassène la woon, lépp tout intérêt Léona Niassène la woon. Projet yi fa xalifa bi def, mu toog ak kilifa gi, toog ak kilifa yi Niassène ya, def nañ audience miraaran, ñu bloqué ko. Lépp nag lu may wax preuve la, te ci yu ci ëpp jaar na ci loxo Jibi Gueye Ndiaye mu bloqué ko. Du ma jaar ci tur. Am na kilifa yoo xam ne sax seeni maanaam passeport wala seeni yenn jaar na ci loxo Jibi Gueye mu teeku bañ amee feneen seen passeport diplomate génn faju ji, te ay kilifa lañ biir Niassène. Yooyu laa ne il faut que Ousmane tel ci jug def enquête, xam lan moo waral bloqué bi, wala dafa am maam ñun moom ñun Léona Niassène moom maam dañ leen a neexul wala qu'est-ce qui se passe, lan la. Suñ demee ba xam ne nag neexu leen ñu, maam su ma toogoon nag man Ousmane géant bët ak bët, laaj ko question mu tontu ma question boobu, na may def maag sama mouvement xam nañ ko. Mais tant que àgg gun fi te danañ fi àgg, Ousmane dana ñëw gàmm wala mu ñëw ziyaare wala mu ñëw leneen. Cheikh Niass mi ngi Léona Niassène. Ma ne la.
Te mi ngi passé itam.
Ah non, kii nu mu tudd, yaa Moussa.
Waaw.
Xanaa xamoo juge bi boo ma ci laajutoon comme nii sax du ma ci leeral. Dama bëggoon a bàyyi nit ñi ñuy tëjëx tëjëx rek.
Foog ma yóbbante tamit.
Waaw, nit ñi ku ci nekk wax ni ngay xalaatee. Dama ne la, Cheikh Tidiane Niass mooy Pastef, Pastef mooy Cheikh Tidiane Niass. Waaye ñu bëri ñu ne ci Pastef ni ñu politique wu ma ko. Man may ma dinaa ñëw ci sama diggante ak Diomaye. Lu tax ma wax loolu, li tax politique wu ma ko mooy Non, day daanu.
Question boobu laa bëggoon a jëm. Foofu sa diggante.
Li tax politique wu ma loolu mooy
Li njort sëriñ bi mooy Cheikh li muy kaas nii yëpp, est-ce que finalité ba du lu xew léegi? Ndax ñu bëri ñuy génn bu nu kaasee ba noppi ñu xëy ñu ne Nañ wala
Yaa Moussa. Yaa Moussa, li plateau la.
Waaw, allez-y.
Gratuitement la pour sénégalais yi, amul fay. Ngir intérêt sénégalais yi, oui, non?
Macha Allah, exactement.
Gratuitement boobu muy doon nga ñëw wax sa xalaat, ñu invité la. Fayuma tus. Su ma demoon ba Pastef neexatuma, mënuma ànd ak Pastef, du ma man ñi ne néew ma ci, du ma bind communiqué de. Damay jàkkaarloog ñoom ne leen démissionné naa, seeni carte ngi nii. Man néew ma ci yooyu nit ñi nekk. Dama bëgg nit ñi xam man la kan. Mais nit ñi léeboo ko ay nangam ak yépp, xam nga ñan la? Mooy li ma la wax, dafa am benn groupe bu ndaw bu nekk ci biir Modab, ñoo xam ne usra ña seen yéen neexuñ leen. Seen mbir yëpp benn affaire la, mooy nuñ poussé nit ci mbir ci loo xam ne bëgg ko ak bëgg na ko. Man sama maam esprit de dépasse weesu na foofu ñu nekk ñoom. Man aarif laa, damaa xam Yàlla. Bokkuma ak ñoom ci yi ñu ne.
Yaag Jomaay vite.
Voilà, man ak président Diomaye Faye.
Waaw, leeralal foofu.
Li ñu bëgg ñëw mit di ko ruumanaat naan Cheikh Tidiane Niass day waxtaan ak diw, day waxtaan ak diw, ñoom ñooy kan? Ban kilif? Man may kilifa diine. Di chef de religieux. Oote ñaan Yàlla. Judd ci kër Ñaseen. Xalifa bi ba ci suuf, ku ci am projet boo war a jëriñ Ñaseen, da ngay ñëw ci man laaj ma. Ma jël projet yi dem jox ko président wala ma jox ko ku ko jege pour mu jox ko président pour intérêt Ñaseen. Président deful ma, waxul ma, saagawul ma. Ñu am ay yitte yu war a jëm ci moom. Man kan ganaaru kan moo war a tax man ma taxaw devant public di wax jox président Diomaye lu ñaaw, te muy père de la nation? Waxuma ko. Waxuma ko ñenn ci ay ministre am ñoo xam ne jógee nañ Pastef dem fële. C'est-à-dire dafa am ñoo xam ne man président Diomaye danaan dégganteeg man téléphone avant muy nekk président.
Ba dara doonul dara.
Ba dara dul dara. Dama bëgg mu leer.
Waaw, yow rek la ñuy déglu.
Bàjjanam moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ñu bokk Makka ja suñ néegi jàkkaarloo.
Macha Allah.
Way juru soxnaam aawaam, ñu bokkoon Makka, suñ néegi jàkkaarloo, buñ daan dem di tawaafi Kaaba ga ñooy ànd di jug fajar. Relation yu rafet yooyu noonu du Cheikh Tidiane Niass ci lay yàqo benn. Ñaareel ba, ñi koy wax ñëpp, bu Diomaye demoon seen kër sëriñ si, duñ gis Diomaye ci mbedd mi la ñuy toog. Te man bu Diomaye ñëwee Léona Niassène, bala ñuy def dara dañ may jox sama bat ne ma kaay ma bokk ci réunion bi, nu ñuy xalaatee ak nu ñuy defee.
Bi fi xalif bi ñëwee sax recevoir na la.
Moom moo ñu recevoir, waaw. Xalif bi mu ñëwee Dakar, dafa incité ci man ma ànd ci délégation bi.
Xat yëpp.
Ak li muy xat yëpp. El Malick Ndiaye recevoir nañu.
Président Ousmane Sonko ñàkk a recevoir gi ñu ñàkk a recevoir ci Jibi Gueye Ndiaye la. Encore une fois muy leer, parce que jokkoowuma ak Ousmane Sonko, Jibi Gueye laa doon jokkoo.
Mu ne yéeg ko wàcc.
Escalier. Voilà.
Voilà.
Mais bon, léegi nan la ñu bokkee mag président Diomaye ci parti bi? Daan jokkoo téléphone. Mu nekkoon patriote wala mu nekk patriote sax laa du ma nekkoon, parce que patriote mooy ko bëgg réewam. Mu nekk patriote pur et dur. Waa léegi naka lañ daan sekkee jàmm yooyu may Moussa? Moom mu gis yoonu boppam dem ci, man ma toog fi ma nekkoon. Ñu ne léegi yow mi toog ci fi nga nekk, waa léegi fan bu fekkoon ne loolu la suñ kilifa diine yi dalal chrétien yi ñu bokkut ak diine nag ñuy waxtaanee réew mi. Pourquoi loolu?
Jërëjëf.
Dama ni képp koo xam ne yaa ngi woon Pastef, dem ci APR, wala nga dem ci PS wala coalition Diomaye, suñu relation rafet man ak yow en tant que kilifa diine, relation yooyu dama koy garder. Soo ngéntee ma war laa demal, damay dem. Parce que gis nga man même sama mbokk yi ma bokk ak lew na, ñii ci nekk ci APR, ñii nekk feneen, heure bu ñu toogee ci jotaay du ma waxtaan ak ñoom waxtaanu politique, parce que bokkuma ak ñoom idée yi ñu gëm.
Jërëjëf sëñ bi.
Il faut que ñuy bàyyi nit ñi ci seen gëm-gëm ak seen gis-gis.
Jërëjëf.
Man chef de religieux laa.
C'est important.
Wax lu ñaaw waruma, jëf lu ñaaw waruma. Te ma waxaat la ko, dama bokk ci ñi doon dox tànk jàmm Ousmane Sonko ak Diomaye, te ba tey damay téye sama course pour jàmm am, ndax mbooleem ñi bëgg ay am, bu ay amee, ay ga ca la ñuy amee dépasse, ca la ñuy toogee ci plateau yi di wax lu ñaaw ngir seen poste dugg. Te ñi la dàq toog ci plateau di wax Sonko lu ñaaw wala di wax ci Diomaye lu ñaaw, bu guddee dañuy dem palais de gisante ak Diomaye.
Xam nañ ci lu bëri. Jërëjëf Niass. Mu nekkoon tomb bu njëkk wa, yàgg nañ ci lool waaye mënta ñàkk yéen ñi ñuy teewlu sur Sénégal 7, l'actualité à temps réel. Di jaajëfal soxna tuuti. Illustration yooyu am solo la parce que bëri na li nga xamante ni Sénégal 7 gi la xewee. Loolu sax jiitu na sunu ñëw. Xëy na nag tey la jamono neex nag mu mën a demee neneen, waaye nag naka sëriñ bi leerale moom Niass, c'est important ci archive yooyu noonu soxna tuuti. Defe naa illustration yaa nekk noonu. Alors sëñ bi, léegi dañuy bëgg a dugg ak yow ci li nga xamante ne ni moom mooy wàllu démission yi, parce que dafa mel ni nag Pastef fan yii li ñuy seetlu ci ay démission bari na. Taxaw seetlu bi, ban njàngat lañ ci war a mën a def, Niass?
Waaye Moussa, jàngat bi ci jiitu, maa ngi koy jëmalewaat ci li ma waxoon rek, muy entourage président Ousmane Sonko. Benn nit mënul def lépp. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam, li ko tax a réussir ci dundam ak ci li ko Yàlla indil, bi ci jiitu Yàlla da ko teel a maanaam booleeg soxna su ko yërëm te bëgg ko tabaax. Ba Alxuraan di wàcc, mi ngi génnee ci xalaatu soxna si ba mu mën koo dékku. Kon Alxuraan, pour yonent bi dékku ko, dafa jógee ci xalaat soxnaam. Mooy mbir yi bu daan ñëw, ñu naan ko iqara, jàngal sa turu borom. Lim daan wax mooy li may dikkal jinne la wala mu jigi mu dikkee ko sedd, mu naan zammilu nii dazilu nii, sedd naa, sàng leen ma. Ñu koy sàng ay mbàjj yu bari. Mu jigi soxnaam moo dem ci ab maaman, maaman boobu ne ko bu dikkatee, ndax bu dikkatee fëqal sa musóor ma xool. Mu def ko benn yoon, mu dem ba mu dikkaate ci maaman, maaman bi ne ko loolu du jinne, malaayika la, malaayika du gis xawra jigéen. Ne ko sa jëkkër ji, sa borom kër gi mooy sang way njëkk ak way mujj, moo gën ci lu Yàlla bind. Jàpp ko parce que ñun jàngoon nañ ko ci suñu téere yi. Bon, bref, nga ñëw ak man ci Démission yi.
démission yi. Bari na.
Mooy li ma wax léegi, muy Ousmane Sonko. Dafa am ay DG yuñ faloon ci turu parti Pastef, am ay ministres yuñ faloon ci turu parti Pastef, am ay député yuñ faloon ci turu parti Pastef. Ñu ànd ak ay booy xeex ba jël réew mi doxal dans 2 ans. Ana kan ci ñoom moo ci dimbale booy yi daan ànd ak ñoom? Ana kan ci ñoom moo ci jëmmal li Ousmane Sonko doon xeex? Ana kan ci ñoom lan lañ ci jox, maanaam postoom, mu xam li ko war dëgg, xam li war Ousmane, mu bàyyi li ko war dem ci li war Ousmane? Te li war Ousmane bi ci jiitu woon, wax naa ko, mooy martyr yi. Ñaareel bi, booy yi doon xeex ba am gaañu gaañu, parce que président kii bi nu mu tudd sax, président détenu yi gaañu na bu yàggul. Te li ñu ko yóbbee mooy négligence. Pastef la patriote, nañu gëstu nit ñiñ ànd ak, delloo leen cër bi nu moom. Te génn ci maanaam baatu xeexal sa réew rek saan ma ne yaa Moussa, gis nga tànk moo boobu ñu ngi koy bëgg di gouverner, ñu ngi koy bëgg di ànd ak, te DG yu ci bëri di ko wax tey, ñi ngi takk ci 2 ans yi ci lañ takk jabar. Ñi ngi yëg ay oto yu baax, ñi ngi tabax seeni kër, ñi ngi def nangam. Léegi boo yooyu doon ànd ak ñoom, ñii am ci ay tànk yu gaañu, ñii am ci ay bët yu laago, ñii am ci nangam, sans maam sans nga taxawu leen, Saa nga lijjanti leen, kenn mënatu leen a jot téléphone, kenn mënatu leen a gis, kenn mënatu a xam dara ci ñoom. Boo waxee ñu ne booy yi dañoo réew, dañoo nangam, mu am accès bi ñu mayoon ci booy yi ba falu, lijjanti wuñ booy yi, dem wuti ñeneen teg leen seen côté. Dem ba wàcc bëgg a owaat booy yi ca lañ jógee. Booy yi ñi ci ëpp nag seeni mbokk, pas ñoom, parce que man xam naa ñu démissionné ñu bëri ñoo xam ne démissionné nañ, mais boo xaree seen xol Sonko fa ne ba tey. Mais démission bi li ko waral lenn kese la, mooy ñàkk yëg-yëg li may kaas léegi. Bi war a jógee ci kilifay parti bi jëm ci militant wu parti bi, jëm ci booy yiñ tane, ñu dimbal leen sa nañ ko mënee. Dimbal du force, mais ki tax nga toog fi nga toog, boo toogee waroo ko fàtte.
C'est important. Kaaw Khoureychi Thiam mi ci gën a fës sax ci wàllu démission, naam démission yi bëri na, mais démb Khoureychi moom it fësal démission am woon gannaaw Pastef, fas yéene.
Yaa Moussa, dama wax.
Jàppale.
Dama wax.
Moom mooy Diomaye, mais surtout Khoureychi.
Du ma sori ci foofu.
Waaw, ok.
Ci Khoureychi Thiam.
Waaw.
Du ma ci sori. Parce que moom dafa bokk ci DG yi nga xam ne ñaari ziar lew ni seen jot na bi mu toogee ci nguur gi, ma yóbbu leetar ànd fa ak ay nit répondre, kon du ma wax ci moom. Waaw, naturel man foowuma kii nu mu tudd yaa Moussa, naturel man ni ma mel laay wane. Du ma dem sama kër naan waroon naa wax lii nangam, du ma ko def. Xaw ma ci moom it lu bon lu tax mu def ko, xaw ma jot na ci déet, mais li ma xamoon ci moom, nee naa la bañ may jàpp buntu kër Ousmane Sonko, man moom Cheikh Thioro, Imam Dramé, ñoo jógee kër Cheikh Thioro ñëw war a dem kër Ousmane Sonko, ñu jàpp ma. Kon loola laa mën a seere ci moom, mooy moment bañ doon ànd di xeex, gis naa ci moom détermination. Li tax mu jël ay ambition am nag, loolu moom la concerné. Ambition nit moo koy jëlal boppam, kenn du ko jëlal kenn. Fii laay waxee, voilà.
Li ëpp ci ñuy démissionné fa ñuy teeri jee mooy kër Diomaye. Loolu mat na def njàngat.
Waaw, parce que am na baat bu ma la fi waxoon. Nee naa la yaa Moussa, nga ne ma naam, ma ne la président Ousmane Sonko biddiwam daf ko commencé woon gannaaw. Ñu bëri di ci lu tax muy wax lii. Ma ne leen ba biddiwam di fànq. Damaa bokkoon ci njëkk a taxaw ne nit a ngi nii koo xam ne biddiwam fànq na ci politique te kenn mënu koo suul. Li tax ma ne la ñu jege président Ousmane Sonko dimbalewuñ ko. Dimbalewuñ ko laa wax, ñu ko jege. Man avant problème yii di soqeeku, avant ñu koy dàq, oo naa ñu ko jege. Wax leen sarax yi war ci moom. Ak li ñu war a def ba réew mi daal. Ak li ñu war a def ba 2029 président Ousmane Sonko pouvoir bi mu doon am ci nit ñi, Yàlla teel ko ko. Ñu sàgganee loola. Sëñ bi ay mag foofu mag moo di dëggam, mag bu ne la tey ma ray la, moytu ko. Kon ñun li ñuy wax ci nit xooluñ lu ko neex, mais dafa am loo xam ne matière de communication la, mooy gis lépp waroo wax lépp. Mais fañ jëm nii nanu taxawu président Ousmane Sonko, ñoom ñu ko war a taxaw ci ñaan Yàlla nag laa wax, ci ñaan Yàlla. Billaahi, daggal émission bi, daggal heure bi, daggal date bi.
Askan waa ngi lay déglu.
Ba ma fiy toog ne président Diomaye dina génn, ñu yuuxoo yuux ba suñu yuuxu jeex. Président Sonko génn, ñu yuuxoo yuux ba suñu yuuxu jeex. Ñi ko gëmoon bëriwul. Te booba ñu ngi ci kaso gi. Yàllaa ma ko wanoon. Ba may toog di oo samay mbokk, di oo sénégalais yi, naan leen jëm ngi ni askan bi dinañ fàq topp ko, dinañ ko topp. Booba ña ko gëmoon bëriwul. Maa toogaat fii ci plateau yi ne leen président Ousmane Sonko am na sarax yu war ci moom, te sarax yi war ci moom région sénégalais yëpp, région Sénégal yëpp dañ ko war a def. Te sarax yi war ci moom it, man xam naa ay homme d'affaires ak ay kilifa ak ay nit ñoo xam ne bët bu set buñ xëyee lu tàqale woon Ousmane Sonko ak Diomaye rek ci lañ doon dox. Am nañ loolu, léegi mu des li tàqale Ousmane Sonko ak askan bi. Suñu amee loolu par nag mu des lu tàqale Ousmane Sonko ak kilifa yi. Étape par étape lañ koy def. Am nañ nag benn bi, benn bañ am noonu. Nee naa la man du ma bokk, du ma dëñ. Billaahi wallahi talaay ci ñuy ñaan pour benn booba sax dellusiwaat nekk ci jàmm, muy président Ousmane Sonko ak président Diomaye. Sëñ bi, ki tax nga doon li nga doon mënoo koo bañ, waaye mer mën naa am. Président Diomaye mën naa mer, président Ousmane Sonko mën naa mer. Ki la tuddee doom mënu laa bañ, ki tuddee sa waajur wu jigéen doom mënu laa bañ. Waaye nag ay divergence ci politique day am. Wax naa la léegi ne li ko waral yëpp du lenn lu dul ñuy toog ci plateau jàpp président Diomaye di xas guddeeg bëccëg ba ay mbokk Diomaye rafetlu taw ne ko nag ñii nangam ñii nangam. Léegi nag ñooña ñenn ca ñooña ñooy demaat ci suuf ñaan Ousmane Sonko Diomaye baaxut nangam nangam, ñooy demaat ut dépasse képp leen ci dugal.
Jërëjëf.
Soo maam Xalifa nee na fooy fekkee nit kuy wax lu bon ci ñaar ñu ànd te fekkee woo ko, moytu ko. Te Diomaye ak Ousmane Sonko ba ñuy ànd man fekkee wu ma ko, tuddeewu ma Ousmane Sonko doom, tuddeewu ma yaayam doom. Waaye li ma mën a carte ba wax ko mooy ñun liñ war di dox en tant que kilifa diine mooy lu indi sta dal ci réew mi ak jàmmoo. Te jàmmoo jooju dara warulu ko, dara mënu ko waral lu dul ay sarax ak ñaan.
Foofu loolu rek ko man.
Ok. Defe naa sax wàllu sarax ak ñaan moom la ñu war a jeexalee émission bi, ndax it am na lu la ci wàll Yàlla dénk. Mais ñaari point vite fait. Suba balaa may ñëw ci Kaolack, ëllëg Diomaye dafa war a dévoiler turu partem, ndax boobaak léegi dégg ngeen ñu naan mi ngi waajal parti, naam sax taxawal na ko. Suba moo war a fësal turu parti bi, te ku taxawal parti nag war a songu ay jongante. Ñu def taxaw seetlu ci loolu vite fait laataa ñuy dem Kaolack.
Ah waaw, xam nga nit ku ne ak ay choix am, nit ku ne ak ay bëgg-bëggam. Peut-être xëy na dem na ba gis ne mënatul ak ànd ak Pastef. Ak lu mën a xew depuis lors yàgg na lool, mais mësuma gis fu président Diomaye sortee génn wax lu ñaaw jëmale ko ci parti bi di Pastef wala ci Ousmane Sonko, ak lu mën a xew. Rawatina nag président Ousmane Sonko moom it maa ngi koy ñaan ak lu mën a xew na ànd ak dal te xam ne fa mu jëm dal moo ko mën a may. Kon ñoom ñaar it maa ngi leen di dénk na leen nañ jiital intérêt Sénégal te bañ a jiital seen intérêt personnel. Intérêt Sénégal nag, kenn ku ko ciy xool ci ñoom ñaar rek, amaana jafe-jafe yu war a daanu seen kaw da ngeen ko muñ. Parce que imam Malik, su ma juumul, bokk na ci jàng ñiy jàngal imam Shafi, te imam Shafi dem na ba créé ngiiru boppam, te taxul maanaam mu jël genn kàddu gu ñaaw di ko jëmale ci imam Malik. Imam Malik it noonu. Te ki la jàngal dem ba bokku leen gis-gis, ngay indi maanaam yi dagan ak yi xaraam, kii di indi lii lu dagan lu xaraam, te ngeen ciy uutee, te terewul lépp tënku ci dina l'islam. Kon nañ jàpp ne lépp na tënku ci patriotisme ak réew mi. Avant tout nañ jiital Sénégal, bëgg Sénégal. Buñ ko defee Sénégal jëm ci kaw. Waaye li ma waxoon ci départ bi laay wax ci fin bi. Mooy man nit mënuma xamb ci àdduna ba ma koy jëlal xeexam wala ba ma koy xeexal xeexam. Man képp ku ma ànd ak yow laay ànd ak, su ma paree ci yow pare naa ci yow, te Sénégal yëpp bu ma paree ci yow dañu xam ne pare naa ci yow, du ma làqatu.
Sëriñ bi, dañuy dem Kaolack ndangaan. Coow li bëri na fa. Politique tax na fi mu ne nii kilifa Kaolack yi ñi ci gën a fës ñu ngi jokkar bi ay kaddu. Bi ci mujj ñu gis sëriñ Mboup mu jëmale ay kaddu ci ki nga xamante ni moom mooy Modou Ndiaye Rahma. Ngay doomi Kaolack. Alors tey lan mooy coow li Kaolack? Lan moo xew ba kilifa yi li ñuy jàpp mooy bennoo moo war a am, waaye li ñu gis mooy que ni daanaka féewaloo wala sànnante ay kaddu?
Waa bennoo boobu de, man li ma la waxoon toujours ne damay tënku ci intérêt Léona Niassène. Intérêt Léona Niassène boobu may tënku nag, dafa am tànt Léona Niassène boo xam ni dañ ko soxla woon ci moment bu difficile, tànt bi di jar 100 millions. Ci moment booba Modou Ndiaye Rahma rek mooy seul politicien bu dëkk Kaolack bu génn 10 million ci gafaka boppam boo xam ne du gafaka maire, du gafaka dara, joxe ko ci turam, def ko addi Imam Khalifa. Su ma toogee ba li taxoon mënuma ànd ak moom muy mu am parti bu mu bokkoon, ñun ñuy opposé parti booba. Dem bañ teg lépp ci suuf bëgg a jël intérêt Kaolack, man dama jàpp ne intérêt Kaolack Modou Ndiaye Rahma moom moo ci gën. Parce que damay wax toujours ne ki gën ci say kilifa moo gën ci yow. Ki nga xam ne it ormal na doomu kilifa yooya moo gën ci yow. Beneen bi ci des it mooy dama gis te damay génn te damay dox di jaxasowante kilifa yi. Man di toog ci grand place yi, di dugg ci marché yi, même kilifa yi may jaxasowanteeg sax Modou Ndiaye Rahma lañ gën a nangu ci Kaolack. Waaw, léegi nag mu des intérêt Kaolack. Intérêt Kaolack dafa nekk ci ñun doomi Kaolack yi, ñu teg fële ay waxu parti, dajale suñ doole, waxtaan ba déggoo ci kàddu, xool kuñ óolu teg ko ci loxoom mu doxal intérêt Kaolack. Muy lan? Muy doomi daara yi. Parce que buñ ne doomi daara bëgg cee génne Modou Ndiaye Rahma, loolu caaxaan la. Modou Ndiaye Rahma doomu daara la, ndax ku yaroo Medina Baye, jaxasoog ay kilifa diine, xitmaal sa waajur wu góor, teraanga ji la Yàlla jox nga ciy dimbale maanaam mboolem këru diine. Law na gëm a dëkk nag laa sañ a waxee. Ndax daf caa def ma gis. Bu ziyaara Léona Niassène jotee, lépp lu waroon état moom day jël alalam ñëw jiitu ci état. Bu gàmmu jotee même chose. Te mësuma koo dégg muy maanaam li gën a neex ci kilifa nag. Omar ibnul Xataab daf ne mooy ki mën a faj dara ci tàng-tàng bi te fajoo ko, nga bàyyi Yàlla fajal la ko. Modou Ndiaye noonu lay doxee. Mooy man mosumaa gis ku génn attaqué ko mu génn tontu la. Mosumaa gis ku génn attaqué ko ñu ne Modou Ndiaye dem naag yow fenn ci yoon. Ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Mu des nag lañ jëm, parce que man sama candidature dama maanaam prononcé woon ne dama bëgg, dama soxla Kaolack. Parce que Kaolack ñaar a koy defar te ñaari mi ngi ci man.
Mooy dëkk Kaolack ak bëgg Kaolack. Ñaari rek moo mën a defar Kaolack.
Ak moyen.
Non, moyen yooyu, am na ñu ko jox ñoo xam ne gisaguñ seeni moyen ci Kaolack. Kon góomu ne moyen la, parce que maam joxe ak def xolo koy def. Ak Yàlla esala ko ci, waaye nit mën naa yore milliard te du mën a joxe. Man li ma gis mooy ñun doomi Kaolack d'abord nañu dajaloo. Ñun kilifay Kaolack yi nañu dajaloo. Jiima xool ki gën ci Kaolack, ñu tabax coalition boo xam ni buñ ci àndee yoonu politique du ci nekk, waaye dañuy jiital intérêt Kaolack, defar Kaolack. Te Kaolack mënuñ koo defar. Li may wax toujours nag, Kaolack mooy Sénégal. Li tax mu ne Sénégal mooy Kaolack, kër Cheikh Ahmadul Bamba Xaadimu Rasul ma nga fa, mooy penc ma. Kaolack, kër maam El Hadj Abdoulaye Niass ma nga fa, mooy fa mu tëdd tey Léona Niassène. Kër maam Khalifa Niass ma nga fa, mooy Léona Niassène nga waajuram tëdd. Kër Mawlana Cheikh Ibrahima Niass ma nga fa, mooy Medina Baye. Kër maam El Hadj Malick ma nga fa, mooy Kaneen. Ndemee nang fa. Kon Kaolack boo fa wàccee, Sénégal daje na fa. Kër diine goo dem, dem fa la ca des. Te kër diine yi yëpp li ci ëpp man ca seen ndaw ña may jaxasoog ak kilifa ya may wax ak man, ña ca ëpp seen xol ak seen jëf yëpp dañoo gërëm Modou Ndiaye Rahma.
Sëñ boobu mos nañ jëflante.
Avant tout, may ma tuuti, avant tout maa ngi seedeel Yàlla, di seedeel sama bopp ne billahi wallahi watallaahi sama aqulaahi taala lay wax, waxuma lu neex kenn nag. Avant tout muy leer, dama wax loo xam ne dama ko observé, sam taal sama oto jëflante ca kilifa yi. Imagine toi yow lu toll ni lu ñuy samp lew na, ñu wër kër politiciens yëpp, kenn mënu cee def 1 million bu dëgër, moom mu génn 10 million def ci te ne bu ko kenn wax.
Sëñ boobu defu ci.
Wallaahu axlam. Après moom na wut ku ko kii. Loolu man la ma gis te dégg ko.
Seetiwu leen ko.
Te ba ñuy compter ñu wax ko, mooy la fa Modou Ndiaye Rahma def. Beneen bi ci des nag, bu dee kanta lu jëm ci côté mairie la moom. Mairie war koo def kër sëriñ sëpp di defar. Ma ngi cay góorgóorlu moom. Waaye man li ma bëgg actuellement mooy ñun doomi Kaolack gi nañu dajaloo. Kilifa diine yi, état du Sénégal ñu ngi may dégg. Suñ ñu bëggee dimbale ci Kaolack, nan ñu may wala nan ñu bàyyi ñu dajaloo def coalition bu dëgër, óolu Modou Ndiaye Rahma dénk ko Kaolack. Suñ ko defee rek, jàpp naa ne Kaolack dana changé. Te actuellement nag Kaolack dafa toll, dafa xëm, dafa toll ci ku ko sot ndox mu ximbaliku. Te ndox mi ki ko yor mooy ki jubóog kilifa diine yi, ki jubóog doomi kilifa diine yi, ki nga xam ne kër kilifa diine gu xewle dana yëkkati am amam ak man-manam dem ca, yebal ay nit te du leen xeeb. Kooku dëgg-dëgg buñ dajaloo, jàpp naa ne buñ ko def nañ heural benn yoon nag, waaye boo ko heural, boo ko dollee doggali sa bopp la. Nañ moytoo doggali suñu bopp.
Jërëjëf. Jërëjëf. Ñu jeexalee nag ak wàllu wi la Yàlla sédd dénk la ko, mu di xam-xam gi nga xamante ni moom nga amee di ci dimbali jaam yi. Yéen ñi amee jafe-jafe, soxla ku leen dimbali ci seen wàllu àddina ak fànn gum mën a doon, moo xam tawat la, moo xam mbirum kéet la, moo xam fànn gum ci mën a doon rek, numéro yii nga xamante ni soxna tuuti boo ñu ko mënee affiché, su ko defee ku ci woote rek jokkoo ak moom Serigne Cheikh Niass. Su ko defee 78 362 44 44, 77 905 66 66, ku ci woote rek nga wax ko sa jafe-jafe wala say soxla, su ko defee moom dina xool saafara gum ci indi. Alors sëñ bi, nga fàttaliwaat ñi lay teewlu li nga xamante ni Yàlla dénk na la ko te yaa ngi ciy yëngu, ban ak ban la, nga leeral ko vite fait laata ñuy.
Yaa Moussa, cabinet bi ci jiitu mooy di maye ñi nga xam ne mënuñoo jot ci si ñun secret bii may joxe, bëgg ñëpp jëruñu ci, ñu am ci xéewal, ndax dañoo jëm ci màggal ak gàmmu. Ñaari waaw, soog di ñëw ci cabinet bi.
effet
Mbaa yëg nga ne yaa Moussa, secret wërsëg ku ko soxla dëgg, mi ngi ci li ilaafi Qurayshin, suratu Quraysh. Suratu Quraysh ku ko faral di jàng 71 fois doo ñàkk mukk ba laa yom din. Sooratu Quraysh ku koy jàng 92 fois limu ismu Muhammad, muy 92 nga koy jàng, waaye boo koy jàng dafa am lim, mooy da ngay ut 92 bekk suukar, nga jàng ko ci suukar si, tëfli ko ci ndox, jël suukar si dugal ko ci ndox, bàyyi ko ba mu seey, nga ciy guux óor boo xëyee di ci raayu, doo ñàkk wërsëg bi laa yëmi din. Sooratu Quraysh ku koy jàng 100 fois, boo doon jëfandikoo lu bon, moo xam drogue la wala cigarette la wala sàngara wala yu bon, Yàlla daf koy raxas sa xol ba mu set nga génn ci. Sooratu Quraysh ku koy jàng 111 fois, foo mënti dem Yàlla day yëkkati sa biddiw, te képp ku la nar a suufeel Yàlla suufeel ko. Loolu secret bu may joxe la. Di ñëw ci cabinet bi. Cabinet bi lundi ba vendredi incha Allah dañuy faj mboolem feebar, waaye cabinet bi it day joxe ay càngat yoo xam ne day joxe alal, day yombal wërsëg, day joxe ay cuuraay yoo xam ne am naa fa cuuraay boo xam ne danaa la ci jox.
Cuuraay boobu ku ko laal te amoo, ñëwal ma delloo la sa alal. Waaw, kooku moom garanti la moom. Beneen bi, cabinet bi dafay faj li nga xam ne mooy impuissance sexuelle, muy garab gu ñu ooyee kaddu kër gi. Moom ñetti pot lay doon. Benn bi mooy tax nga mën a yàgg, benn bi mooy tax bu dee li nga yor day dellu, daf koy génnewaat, benn bi mooy defar sperme bi, mooy tax nga mën a am doom. Ñett yëpp moom mooy ànd, mooy traitement bi.
Macha Allah.
Dañuy aussi tamit faj li nga xam ne moom mooy maanaam hépatique, hépatique A, hépatique B, hépatique C. Hépatique bu chronique bu commencé dugal cancer, moo xam cancer de cœur, cancer de foie, cancer de poumon, loolu dañ koy faj. Am na xeer boo xam ne Inde lay jógee, dafay faj 25 feebar, day fajaale loolu. Beneen bi ci desit mooy képp koo xam ne da nga bëgg listixaarlu, muy xam ci sa bopp, xam yaay kan, xam fa nga jëm, xam jamono bu yàqu bi ak yu mel noonu, kooku da ngay oote ci numéro yi ci bande bi. Sa tur lañ soxla ak sa tur yaay, wax la fi nga paase, fi nga toll, fa nga jëm, waaye ñu dimbale la ci ay maanaam mbir yoo xam ne boo ko jëfandikoo jafe-jafe boo nekk dana deñ. Beneen bi ci desit, li nit jara ñaanlu li wala li nit di ñaanlu te cabinet bi du ko faj, mooy xol bu bon. Xol bu bon moom nit mënu koo faj ci nit, nit moo ko mën a fajal boppam. Kon nañuy bëri lu ñu julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Julli ci yonent bi nag bi ci gën, mag ñëpp dëppoo ci, muy salaatul fatih. Salaatul fatih ku ko bëri lu mu koy jàng, sa xol bu tilimoon ba boo gisee nit am dara sax doo ko ko yéene, Yàlla da koy raxas. Ku bëri looy jàng salaatul fatih da ngay am lijaaba. Ku bëri looy jàng salaatul fatih da ngay bëgg mag ñu baax ñëpp, doo bañ kenn. Ku bëri looy jàng salaatul fatih, Yàlla dafay leeral sa kanam, leeral sa gannaaw, leeral sa lépp. Kon nañuy sax ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye cabinet bi dafay traité aussi tamit mboolem jàngoro yi nga xam ne mu ngi ci nit, mooy hémorroïde la wala ballonnement la wala ndoxu siti wala yu mel noonu.
Macha Allah. Jërëjëf.
Bu dee lu jëm ci wàllu xaalis la aussi tamit, ku ko bëgg, bu ñu contacté dañ ko teg ci yoon boo xam ne yoonu siraatal mustaqim la. Defuñ it lenn lu génn ci alquran. Defuñ ay jalang ak wala déedéet, lu ñu def lépp maa faratna fii kitaabi min shay'in.
Nuuraani la.
Alquran.
Daray sulmaan.
Leer, daray zulmaan yi laaluñ ko, ndax doomi leer du jëfandikoo lu lëndëm.
Macha Allah.
Lu lëndëm sax nit bëgg ko, ndax boo duggee ci néeg mu lëndëm da ngay taal làmp. Voilà, mu ngoog. Ah, ñi ngi sant ñëpp.
Waaw, mais danga may dafa am xibaar gu ñu dab fii, jóge fële ci Assemblée nationale ci njiital Ousmane Sonko. Mu mel ni communiqué de presse bu bureau Assemblée nationale. Le président de l'Assemblée nationale, monsieur Ousmane Sonko, a présidé successivement les 17 et 23 juillet 2026 des réunions du bureau de l'institution parlementaire consacrées à l'examen de plusieurs dossiers. À l'issue de ces rencontres, le bureau a examiné et déclaré recevables les dossiers ci-après. Une proposition de loi portant modification de l'article 37 de la Constitution relative à la déclaration de patrimoine du président de la République, initiée par l'honorable député Amadou Ba numéro 2. Une proposition de loi portant encadrement des crédits spéciaux et autres fonds secrets, initiée par les honorables députés Guy Marius Sagna, Mame Diarra Bèye et Alphonse Mané Sambou. Au titre des propositions de résolution, une proposition de création d'une commission d'enquête parlementaire sur les allégations de manquements sévères notés dans la gestion du foncier de différents lotissements et du domaine public maritime, présentée par le groupe parlementaire Pastef les Patriotes. Une proposition de création d'une commission d'enquête parlementaire relative à l'utilisation par le gouvernement du Sénégal de mécanismes financiers de type Total Return Swap, TRS, présentée par le groupe parlementaire Takku Wallu. Une proposition de création d'une commission d'enquête parlementaire sur les irrégularités alléguées dans la passation et l'exécution des marchés du programme Un étudiant, un ordinateur du ministère de l'Enseignement supérieur et de l'Innovation, MESRI, présentée par le groupe parlementaire Pastef les Patriotes. Une proposition de création d'une commission d'enquête parlementaire sur les abandons de recettes et la gestion des exonérations fiscales, présentée par le groupe parlementaire Pastef les Patriotes. Une proposition de création d'une commission d'enquête parlementaire sur les conditions de délivrance et de renouvellement des licences de pêche, présentée par le groupe parlementaire Pastef les Patriotes. En conséquence, le président de la République et le ministre de la Justice, garde des Sceaux, ont été respectivement saisis par le président de l'Assemblée nationale pour formuler leur avis dans les délais légaux. Alors ci tënk, sëriñ bi, mu mel ni pencum ndaw réew mi, Assemblée nationale, bureau ba ci njiital Ousmane Sonko mi jiite ñaari ndaje diggante le 17 ak le 23 juillet, ñu daal dee saytu ay dossiers. Bëri na nag, bokk na ci dossiers yooyu ci ay proposition de loi yi nga xamante ni benn bi ci njëkk ñeel na article 37 bi ci mbirum déclaration de patrimoine, parce que nekkoon na fi débat ci njiitum réew mi boobu, Amadou Ba moo ko porté.
Ba ca topp mu di proposition de loi ci wàllu encadrement li ñuy tuddee crédits spéciaux wala fonds secret. Ña ko jiite, ña ko initié di honorable député Guy Marius Sagna, Mame Diarra Bèye ak ki nga xamante ne ni Alphonse Mané Sambou la. Ci proposition de résolution yi, mu mel ni création commission d'enquête parlementaire amal nañ ko nag ci ay allégations yi nga xamante ni gis nañ ni ci wàllu ni ñuy gérer suuf si, foncier bi. Bëgg nañ xam naa daal indi ay leeral yi ci jëm, te ña ko porté moom mooy groupe parlementaire Pastef les Patriotes, mu di domaine public bi, wàllu lotissement bi, lépp jëm ci wàllu foncier bi. Ak proposition création commission d'enquête parlementaire ci opération yi nga xamante ni dafa jëm ci cession d'immeuble ci patrimoine bâti de l'État ci ay particuliers yi nga xamante ni jàpp nañ ne condition yi ñu leen joxe moomeelu askan wala suufa askan wi lëndëm na te war nañ ci indi ay leeral. Loolu tamit waa Pastef les Patriotes, seen groupe parlementaire bi ñoo ko porté. Ak commission d'enquête parlementaire nag jëm ci jëfandiku, utilisation par le gouvernement bu Sénégal ci li nga xamante ni jamono yële ci wàllu crédit ñu koy tuddee type total return swap. Boobu nag waa Takku Wàllu ñoom ñoo ko porté. Nguur gi xeetu leb googu mu leb, donc il faut ñu indi ci ay leeral. Proposition création commission d'enquête parlementaire amaat na tamit ci wàllu irrégularité yi nga xamante ni gis nañ ko ci wàllu passation de marché yi nga xamante ni amoon na ci mbirum njàng mu kaw mi, un étudiant un ordinateur, ca ministère de l'Enseignement supérieur et de l'Innovation. Boobu tamit Pastef les Patriotes ñoom ñoo ko porté. Xam naa nag tamit enquête parlementaire bëgg na ñu daal di leeral li nga xamante ni moom moo la ci biir. Ak proposition de création d'une commission d'enquête parlementaire nag ci abandon de recette, bàyyi recette yi nga xamante ni ak wàllu exonération fiscale yi nga xamante ni gis nañ ko. Loolu tamit député Pastef yi, groupe parlementaire bëgg nañ ci ay leeral. Ñu jeexal nag ak création commission d'enquête parlementaire ci condition yi nga xamante ni nag délivré nañ ko ak renouvellement li jëm ci wàllu licence de pêche. Yii nag boo ko dajalee nag ci njiital Ousmane Sonko, nee nañ saisir nañ ministre garde des Sceaux ak njiitum réew mi pour xam seen avis ci yii nga xamante ni ñoom sàkku nañ ko ci délai yi nga xamante ni nag ca lay valable. Yii lañ bëgg a jeexalee, sëñ bi, bu dee teewlu nga ma, boo amee kàddu goo ci dolli rek, bu ko defee ñu daal di tëj jotaay waxtaan wi.
Macha Allah, li ma fi dégg yëpp intérêt Sénégal la. Amul lu ci nekk intérêt personnel. Amul lu ci nekk intérêt Pastef. Waaye intérêt Sénégal la. Li may wax toujours ne nit bu fekkee nam daan waxee, bu ñëwee ci fañ ko war a régler, mi ngi commencé dugal ay propos loi yoo xam ne mi ngi ciy doxee, danañ xam ne kii kat mi ngi ci tànk yooyu. Waaye beneen bi ci desit mooy nañ ci boole walla it xale yiñ rey. Waaw, propos loi yi loolu daf ci war di bokk, ñu xam ñan ñoo leen rey. Loolu li tax ma ciy incité mooy man sama jarbaat daf ci dee. Biñ koy dóor bal ci rond point 26, maa ngi taxaw, mi ngi dëkk Thiamène wàll. Dama am sama meilleur ami bu ci gaañu aussi tamit. Ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Li tax ma ci insister mooy lii may wax luy defaral Pastef la, du lu koy yàqal. Ndax ñi nga xam ne seeni doom dee nañ ci, bu ci leerut ba élection jotaat, ñooñu dañuy jàpp ne Pastef moo leen waroon a encadrer, ñu leeral ko te leeraluñ ko, te la nga cay perte moo ëpp la nga cay gagné. Beneen bi ci des it mooy waruñoo couvrir, parce que lii bu jàllee tey, ëllëg président Diomaye sañ na wàcc ay militaire ak i policier ci dëkk bi. Ku yëngatu ci élection ñu rey la. Suñ defee 5 ans ñu defaat admissé. Mais lii su leeree, Ousmane Sonko, Diomaye, Cheikh Tidiane Niass, amul kenn ku ci mën a wax leneen. Beneen bi ci des it mooy ñun ñoo ko proposé woon askan bi ba ñuy laaj élection député yi. Ne leen buñ gañee réew mi danañ dindi loi admissé bi, danañ xam, danañ xam, danañ nangam, danañ nangam. Loolu nag dama ne comme 130 députés ñu ngi ci biir assemblée bi, na ko kenn porté, ñu jiima leeral lan moo xew, qu'est-ce qui se passe. Lii laa laajte te du ma dañ di ko laaj. Ah.
Soxna tuuti, defe naa ne lii di nga ma ko zumal. Xaw ma lu sénégalais xamul ci man, waaye nag man de ku ma teral ma wax. Wax dëgg fa Yàlla nag, te teraanga du tuut. Serigne Cheikh yemul ci ñëw def jotaay waxtaan, waaye ci mbaaxam léeg-léeg lu ma gis lu rafet lu ne mu yéene la ci. Kon ma seedeel ko sénégalais noonu nga ma koy defalee. Bëri na ñu bëri ñi nga xamante ni tamit gëj naa leen dégg, waaye nanu xam ne nanu fi daan toogee di ko wax it noonu leen koy waxee. Jëf ji Serigne Cheikh jëf nag, wax dëgg fa Yàlla nag, yal na ko Yàlla fay. Serigne Cheikh, jëf ji tuutul, boo ma ko defalee defal nga ko waa kër gi yëpp. Wax dëgg fa Yàlla, noonu laa ciy jaajëfale Serigne Abdou Mbacke Baye Cheikh Khady.
Macha Allah.
Ndax it bàyyi la.
Nit ku baax.
Waaw, wax dëgg fa Yàlla, noonu la mel ak nun, rawatina mboolem ñi ci kër gi yëpp.
Ku lim juum ci ñi nga xamante ni wax dëgg fa Yàlla nag, surtout màggal gi nag ngeen waajal ko, ndax Sénégal 7 incha Allahu rabbi déjà tàmbali na ko sax, ndax am na équipe bi nga xamante ne jiitu na sur le terrain ci ay plateau, ci ay reportage yi nga xamante ne am na solo. Chaque ngoon bu leen ko tardé ci page bi. Waaye màggal gi tam incha Allahu rabbi, mboolem plateau yi nga xamante ne moom moo fa jëm, bu leen ko tardé incha Allahu rabbi, dinañ ci ànd ak yéen fësal leen lépp li nga xamante ni daal njëriñal dëkk bu tedd bu sell wi la, lépp ci njiital Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi loolu ak mboolem kilifa yi ci diine yi ci réew mi. Serigne Cheikh Niass, tàggoo bu dul tàggatoo, ndax xam naa ñu ngi lay séntuwaat incha Allah aljuma bii di ñëw. Ñu bàyyi la ak soppe xarit yi.
Waaye ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax li may wax toujours: képp ku aajoom nar a faju, Yàlla na Yàlla roof ci sa xol bi ak ngëm bañ jëflante ci lu rafet. Ku sa aajo nar a faju, boo yoroon ni milliard nar a jëm ci man, Yàlla boo ma xam, ndax gàccaay docteur mooy kam opéré woon dee na léegi. Gàccaay sëriñ nag mooy moom ñëpp a yem, xamuñ dara, Yàlla bu ñu boole foofu. Fi may daanee rek ci nuyoo beeg lépp, di sant ñi ma ànd ak sëriñ Makhtar Niass, sëriñ Babacar Niass, soxna yi ma bàyyi ci kër ga ak taalibe yi soppe yi. Di wax aussi tamit mboolem fu patriote nekk ne leen nañ ànd ci liggéeyu réew mi te bañ a ànd ci intérêt personnel, te dimbali réew mi. Beneen bi ci desit mooy maa ko si njàmbasaale, gis naa fan yi ñuy ne ci ay plateau nekk modab ak nangam ngir Cheikh Tidiane Niass. Waaye it bu ñu fàtte ne am na ñu fa nekk ñoo xam ne président Diomaye moo leen jox li nga xam ne mooy mbiru aj gi ak yu mel noonu. Ñay toog ci plateau yi tey bonal Cheikh Tidiane Niass. Cheikh Niass chargé de mission la, Ousmane Sonko lay liggéeyal ak président El Malick, mais liggéeyalut président Diomaye. Ñoom ñu président Diomaye dégg jox ndombal tànk nag, ñuy wër ci plateau yi di ma bëgg a jabolise ak askan bi, nañ delloo ndombal tànk loolu, soog di mën a ñëw ci parti bi, liggéeyal parti bi. Jërë ngeen jëf.
Ok, alors di leen jaajëfal ci ànd geeg topp gi, di leen wax ne l'actualité est en continu sur Sénégal 7. Soxna tuuti jaajëf Ismaïla, rawatina équipe rédaction bi, Abdou Aziz, di leen jaajëfal, di wéyale yëf yi rek incha Allahu rabbi. Jaa ngeen jëf, wasalaam.